Sànq yaa ngi wax waxi Kader. Damaa dégg Kader, sëñ Kader. Kader nee na affaire Covid bi boobu du ci défendre kenn. Ma ne ko wax dëgg, ba ko gars yi lekk, gars yi lekk yëgalul la. Ba ko gars yi ba ci gars yi def macaroni yàkkalul la. Ba defee ceebu jën yàkkalul la. Feebaroo fajuwoo ci. Sa njaboot feebar na ci, muñ cee faju. Ba pare ngay bëgg di leen défendre. Nit ñi ba ñuy lekk joxuñu la. Nga jug ne da nga leen défendre parce que da nga bañ Ousmane Sonko. Léegi nag Sonko dañoo dimbali, leeral na mbir mi. Képp ko mosoon a liggéey ak Macky Sall di ko nëbbu, léegi leer na. Ñu doon wax ne dañuy liggéey ak Macky Sall, ñi naan dañuy nëbbu liggéey ak Macky Sall, léegi leer na ni ñoom ñëpp léegi dañ doon liggéey ak Macky Sall di ko nëbbu. Et c'est dommage. C'est dommage.
Moo ter yaa ngi mbalak de, bàyyil mbalak yi bokk.
Am na Am na ci koo xamante ni Kapo nee na mi ngi baalu sax Sénégalais yi ak parce que dafa defoon choix bu baaxul.
Balance.
Jàpp na ne choix bi mu def daal dara baaxu ci. Mi ngi doog a xëpp ay gëtam, mi ngi doog a xool fi mu toll nag, mi ngi baalu ak Macky Sall ak lépp loo xamante ni yëkkati woon na ko teg ko ci deru Macky Sall.
Kala?
Karim.
Karim xuur xar.
Waaw, baalu na ñëpp ak.
Xuuru xar na yam rek, mais xuuru xar li ma dafa garaaw de. Xarum xaat, Xrum Xax la wala xarum xaat?
Xarim Xrum Xax.
Xarum xuqu xuqu li mu wax dafa garaaw de. Xarim Xrum Xax li mu wax dafa grave, te li mu wax, li tax mu wax ko, nee na woo de bëgg a décourager la Sénégalais yi. Ne Sénégalais yi ko mag. Léegi Karim lu mu wax, nee na mu ngi baalu àq Sénégalais yi parce que dafa xeex ak Macky Sall ngir Ousmane Sonko, ci Sonko jaru ko woon, Macky Sall gën Sonko. Waaw, d'accord, Karim loolu wax, nangul naa ko. Waa Karim, kon kay yow d'accord nga bi Macky Sall protéger góor jigéen ci réew mi?
Nga ni?
Bi Macky Sall protéger góor jigéen ci réew mi, góor jigéen yoroon mariage ca Kaolack, ñu jàpp leen, indi leen, yóbbu leen, libéré leen. Karim moom d'accord na ci libération, man libéré woon góor jigéen yi. Kon Karim bu taxawee ne day om danaan nañu jéem a nu mu tudd criminaliser affaire góor jigéen, du dëgg ci moom, parce que bu doon dëgg ci moom, du ne mag du ne man rëccu naa xeex bi ma xeex ki nga xam te ne moo bëggoon a légaliser góor jigéen yi. Du dëgg? Te moom nee na yooyu lay xeex. Nee rëccu na lu mu xeex ak Macky Sall. Kon kay rëccu na xeex ba mu na xeex ña bëggoon légaliser góor jigéen yi, kon kay nangu na ko. Du dëgg? Karim ne na rëccu na li mu xeex ak Macky Sall, rëccu na li mu waxee lu ñaaw Barthélémy Dias, rëccu na li mu waxee lu ñaaw ñi àndoon na Macky Sall. Du loolu la wax? Kon kay bu fekkee rëccu na loolu te Sonko da koo naxoon parce que Macky Sall gën Sonko, kon kay moom na nervi yi nekkoon ci réew mi di rey nit ñi ak di tabaase nit ñi, Karim kay àndoon na ci kon ci suuf di ko nëbbu kon voilà.
Ah, lii da la wax.
Macky Sall moo sponsorisé woon nervi yi. Yow nga taxaw ci télé ne Macky Sall moo sponsorisé nervi yi, Macky Sall assassin la, Macky Sall dañ ko war a tëj ci kaso bi. Yow tey nga ne yow da ngaa réccu li tax nga xeex ak Macky Sall. Kon kay bi nervi yi génne di rey nit ñi, àndoon nga ci wala du wala waxul loolu?
Loolu la wax de.
Karim nee na rëccu na li nga xamante ne ni mooy li mu doon xeex ak Macky Sall, loolu la wax. Kon kay moom mi taxawoon daan ne Macky Sall dafa rey ay nit, meurtrier la, kon kay moom nangu na ne Macky Sall moom du meurtrier tey, nangul na ko boppam. Nangu na ne Ousmane Sonko moo ko doon manipuler ba mu génn xeex ak Macky Sall. Kon nangu Karim nangu na ne Macky Sall moo gën Ousmane Sonko. Comme mu nangoo ne Macky Sall gën Ousmane Sonko, Karim na nangu ne meurtre yi amoon fi àndoon na ci. Du dëgg? Karim nee na nangu na ni Macky Sall gën Ousmane Sonko. Karim nee na rëccu na la moo tax mu xeex ak Macky Sall. Kon kay Karim nangu na ci détournement de deniers publics yi ñuy xeex tey. Karim Wade, Karim mi ko doon xeex léegi àndoon na ci. D'abord moom escroqué na benn gel sax bu mu bëggoon a takk xaw ma bitim réew, lekk alalam. Moom waaw, c'est un voyou. Du dëgg? Loolu dëgg la, amoon na fi. Du dëgg? Karim Xrum Xax nee na rëccu na lu mu xeex ak Ousmane lu mu xeex ak Macky Sall. Ousmane Sonko da koo nax, Ousmane Sonko dafa yuus xelam, Ousmane Sonko moo taxoon mu bañ Macky Sall, Ousmane Sonko moo taxoon mu xeex ak Macky Sall. Kon détournement yi deniers publics yi Macky Sall def ci réew mi ak ñi ànd ak Macky Sall def ci réew mi, comme rëccu nga loo doon xeex ak Macky Sall, kon kay détournement yi ànd nga ci. Bu ko kaasati ceeb bi ñu sàcc ak Covid 19 bi ak rapport Cour des comptes bi ak bor bi ñu nëbb ak surfacturation yi ñu def, Karim ànd na ci. Plus grave.
Muy lan?
Karim nee na rëcc na lu mu xeex ak Macky Sall. Kon carnage foncier bi amoon ci réew mi, ñu nangu ay këri jàmbur, ñëw mburkat toj këri jàmbur. Du dëgg? Jàpp ma ci man yóbbu kaso. Intimidé sama benn xarit bu tudd Adama Fall, Pastef Thiès. Moom sax moo ma jël si juróom yóbbu ma ci commissariat bañ ma woowee Adama Fall. Du dëgg? Kon moom Karim Xrum Xax nangu na daan ne carnage foncier bi Macky Sall def moom ànd na ci. Suuf sénégalais yi nangu, suuf si Tahirou Sarr nangu, suuf si Farba Ngom nangu ak alal ji Farba Ngom sàcc, yooyu yëpp ñu fi def, Karim nee na d'accord na ci. Mais yemul foofu.
Ak fanat?
Très bien, plus grave.
Muy lan?
Macky Sall moo fi accusé woon imam Alioune Badara Ndao terroriste.
Du dëgg. Tëj ko ci kaso bi 3 ans. Karim génn taxaw di xeexal ngir imam Alioune Badara Ndao, ngir imam Alioune Badara Ndao mi ñu tëj ci kaso bi. Macky Sall da koo jaay doole, imam du terroriste. Du dëgg. Karim nee na rëccu na lu tax mu xeex ak Macky Sall, naka Macky Sall baal. Ousmane Sonko moo ko instrumentalisé woon ba mu doon xeex ak Macky Sall. Comme moom rëcc na lu tax mu xeexoon ak Macky Sall, moom kay kon moom nangu na tëj gi ñu tëjoon imam Alioune Badara Ndao ba mu ñàkk bakkanam ci kaso bi. Nangu na ko. 3 ans lañ ko tëj. Moom mu taxoon di xeex ne imam nañ ko bëgg a jaay doole. L'islam ah du lii gaa yi yaakaar. Imam la, jullit la, ko baax la, du terroriste, day jàngale dina, mais day wax dëgg. Macky Sall jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, tëjaale sama benn rakk Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Diop bi dëkk Medina Fall, ak ñeneen ñu mu jàppoon, tëj leen kaso bi. Karim mii daan na génne Macky Sall dictateur la, moo rey imam Alioune Badara Ndao. Kon Macky Sall tey, bu fekkee Macky Sall mooy ku baax ki, kon rey ban rey imam Alioune Badara Ndao, jiñ ko terrorisme, Karim ànd na ci. Question yooyu laa koy jox rek, bu dee àndu ci mu woom wax ma.
Xëy na dina la mën a
Karim dafa ñànki.
Maanaam mu luy ñànki?
Karim dafa yaakaaroon ni nit ku nit la koo xamante ne nit ñi dañ koy topp parce que moom la. Déedéet. Gis nga xeexu Ousmane Sonko bi, ku fi nit ñi may oto, wala nit ñi kañotal la, wala nit ñi may la téléphone, wala nit ñi topp la di la bëggee, jëmmi Ousmane Sonko tax. La preuve, suba gën a wax ko leneen loolu.
Dëgg la.
Karim ba mu feebaree, kan moo ko faj? Karim ba mu feebaree, ndayam faju ko, baayam faju ko.
Ku ko faj?
Karim, Ousmane Sonko ko faj. Parce que à travers Ousmane Sonko ci la ay patriote dajale ñoom Adama Fall ak ñenn ñi nekk France ak ñeneen, yóbbu ko faj ko ba mu wér. Te faj boobu sax maa ngi doon dégg de loo xam Marème Faye Sall dugg na ci. Waaw, loolu démb la, démb la.
Ci faj mi.
Waaw, ba mu feebaree am na ay nit yu jugoon ne dañuy dem ci Marème Faye Sall pour mu faj ko. Je me rappelle très bien, loolu démb la, du yàggul. Du dëgg. Patriotes yi ñoo la faj seen alal. Yow nga dem nee nga nag yow sunu problème jógewul fenn, yow sax yaa indi problème. Ñun am nga yow problème. Karim Xrum Xax, nangul nan ne dem nga kaso, nangul nan ne xeex nga, mais xeex bi yëpp dañ ci amoon ay intérêt.
Ñan intérêt la ci am?
Ah, yow pour yow gars yi marche yi ñu dem, marche yi gratuite la, conférence de presse yi ñu leen di woo pour ñu dem, pour yow gratuite la. Pour yow wax ji Karim Xrum Xaat su mënee taxaw daan ne ñu def Sénégal pays musulman, ñun ñëpp bool nekk ay jullit. Comprendre nga? Loolu kenn rek la ci yaakaar, muy Barthélémy Dias. Mais Karim mii, est-ce que ah Barth catholique la? Du wala du chrétien?
Si si.
Joyeux Pâques à Barth et à tous les chrétiens du Sénégal. Du dëgg. Moom nee na pour Sénégal nekk pays musulman, Barth la ci yaakaar. Barth nga yaakaar pour Sénégal nekk pays musulman. Barth mi nga doon saaga démb. Gars yi génne la say vidéo, nga ne non, maa ngi baalu àq sax Yérim Seck, yaa xam. Maa ngi baalu àq diw, yaa xam. Maa ngi baalu àq diw, yaa xam. Sa problème la. Comprendre nga? Mais boo yaakaar ni Karim Xrum Xaat, ñun Sénégalais yi dana la doon topp parce que yow yaa tax ñu lay topp, déedéet.
Du jëmmam.
Ñoom ñëpp Ousmane Sonko moo tax. Ousmane Sonko, il a compris maintenant. Ñoom seen tur yi fu mu toll, tur Sonko, Sonko ko fa tollale. Ñoom ñi ñëpp nag, koo ci xam tey Sonko tax nga xam ko. Guy Marius Sagna moo nekkoon coordonnateur mouvement M23 2012 à Tambacounda, mais kenn xam ko woon. Mais ba mu commencé xeex joindre ci Ousmane Sonko, ci la ko nit ñi xam, parce que Sonko tamit nit ku baax la woon, nit ku baax la. Sonko da ko doon xeex, muy tudd, mu toog télé tudd sa tur, toog télé tudd turu Karim Xrum Xaat ne jàmbaar la. Nga invité ko live, mu ñëw live fa, live bi dagg bi mu wax ne affaire bi affaire de riba la ak du riba, daa xaram ak du xaram. Live ba dagg, yow mi ko invité woon nga waroon na génn rétablir la vérité, ngay noonu moo ko wax. Yow la nga wet la nga taggoon Ousmane Sonko dépp lépp léegi léegi sànni nga ko, parce que jàpp ñàkk nga ñàkkoo, yaa ñàkkal sa bopp. Yaa xëy suba daana da ngaa bëgg a nekk sa député, ñëwee la bismillahi rahmaani rahim, demal nga dajale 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 ket kañot ne kenn moomul kañot, ñëwee la kañotal nga kañot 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 am 750, jóge fa jël ko paas ci Njaga Njaay, dem ci sëñ Muntaxa di ko laaj caution. Sëñ Muntaxa nan la jëlee xaalisu daara ji di la ko joxe caution? Yow it sëñ bi, sëñ Muntaxa nan lay jëlee 30 15 millions ci xaalisu murid yi ne dala koy jox caution, yow Karim Xrum Xaat, pour lan?
Xeexal na ñëpp.
Comprendre kon cas bi yëpp moom moo ko indil boppam. Nu ñu koy waxee, bukki ba matt Moussa Diop. Maître, waaw, moo ko matt.
Maître Moussa.
Moo ko matt, moo matt Pape Abdoulaye Touré.
Waaw.
Lu tax nga wax?
Karim, il devait être député. Billahi, parce que xeex na. Sonko yéene na ko député quand même. Sonko yéen na Pape Malick, Pape Abdoulaye Touré député. Yéen na Moussa Diop député. Mais paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Comme Karim ni mu def nii tey, kon bu ko Sonko defoon, nekk defoon député, Karim mën na dem ba Assemblée nationale, ñoom ñu wax li moom mu wax leneen. Mën na ko, mën na ko nekk goo député, yaakaar ne tu es important. Ña nga doon àndal di leen xeex démb ngir Sonko, ñooñu ngay favoriser ci kaw Ousmane Sonko, bay taxaw di wax ne ay menteur. Loolu la wax, ay menteur ñoo ma manipuler woon. Et c'est dommage, Karim, bu fekkee da ngay toog di xaar nit ñi di la manipuler, c'est dommage. Kon jàpp naa ne Karim Xrum Xax na ressaisir. Moom nag, bu fekkee activiste la, kon ne doon na ko kon ne doon. Nit ñi dañoo bëgg liggéey ci li nga xamante ne day jariñ seen réew. Yor ay ndombay tànk pour mën di def loo xamante ne dina avancer loo sa réew. Mais boo yaakaar ne amoo métier, opérateur économique mooy sa métier. Karim, looy liggéey nga ne mat jaay ak jënd mooy sa métier, loolu nga am. Kon yow boo waxul ci télé yi dem di chronique ñu lay fay, da ngay torox, amoo métier. Maa ngi wayam comprendre. Kon jàpp naa ne Karim Xrum Xax na ko mën li muy wax nii. Bu mu ko teggi de wala non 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 non, ñaani ñu ko grâce de Karim, grand Karim xuut yaa ngi koy mën dem ci 5 ans jege na, waaye 50 ans dafa sori defal. Yàqal nga sa bopp nag, mu doon ngaa yem ci kudd ñu rafet ci geet. Kon tey yaa ngi taxaw dégg honorable député, ndax mérité nga ko parce que xeex nga.
Effectivement.
Du dëgg?
Ouais. Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax, caporal. Donc juriste Cheikh Tidiane, am ngay kàddu yi nga xam ne mën nga ko sànni jëm ci Karim, li nga xamante ne moom la daal di àddu jëm. Mu ne moom fi ñu toll mi ngi demander pardon à Macky Sall, mi ngi jéggaluwaat Macky Sall ci kàddu yi nga xam ne jot na ko koo yëkkati. Daanaka dañ koo daal di manipuler, moo taxoon mu am taxawaay boobu. Waaye fi ñu toll nag gindeeku na ba nga xamante ne xàmmee na ñi mu war a àndal ak ñi mu war a àndal.
Waaw, xam nga Karim, man dama dul sawar sax di wax ci moom parce que en réalité il ne représente rien du tout. Donc représenté wul dara ci réew mi. Amul njariñ ci réew mi. Ba d'ailleurs sax temps yële doon na fi am benn plateforme bu mu ubbi woon, naan looy wax Diomaye ak yu ni mel.
Oui, Émission bi.
Waxoon naa lu dem.
Dof loo xam ne gëj naa mën a def une semaine. Parce que loolu lépp li nga ciy jàng mooy.
Mooy lan?
Nit koo xam ne gëwma ne ànd nag lucidité si li muy def nii.
Ah, wéru.
Waaw, non, en tax lucidité si li muy def nii. Non, lucidité ñàkk ko am na ne signifie pas que ni wéroo. Mais en tax lucidité si li muy def nii. Donc parce que su àndoon nag moom, du wax yenn wax même pas.